Lu dul ku ñëw mu faj aajaati.
Diop, nu ñëwaat rek ak sunu rubrique secret néegu sëy, ndax am na du jigéen yëpp, waaye am na ñenn ci jigéen ñi pour nu jot seen orgasme, Diop, il faut que nu def nu saaga leen wala nu dóor leen. Loolu ban xeetu jigéen la?
Waaw, xam nga ci biir sëy moom dafa am lu ñuy wax amour sauvage. Ñoo xam ne amour sauvage la ñuy dund, maanaam ñoom seen ni leen Yàlla bindee, wala damay wax ne jikko bi ñu amee, dañuy bëgg sëy boo xam ne dafay ànd ak violence, maanaam nit ki di ci biir sëy bi mu leen di dóor, xam nga, di leen saaga, di leen torturer ci biir sëy bi. Maanaam ñoom loolu ci leen jotee seen orgasme. Tubaab di ko wax amour sauvage. Amour sauvage dafa am ay jigéenam, jigéen ñoo xam ne pour nga jot seen point faible, pour nga satisfaire leen, pour loolu ñuy wax orgasme, maanaam ñu dem a dem dem ba nga xam ne dañuy jouir carrément ba duñ soxlaate dara ci sexe bi, moom faw da nga leen di dóor wala nga violenté leen ci biir sëy bi.
Sama sëriñ sax léegi dafa dem sax ba ñu koy gis ci mbedd bi wala nga dëkkaaleeg moom, ñoo xam ne sax amu woonu borom kër ci jigéen, mais duñu gis koo xam ne daal ki leen di dóor ci mbedd bi, di leen saaga devant tout le monde, kooku noonu gën a mën a topp.
Waaw, dafa am. Am na ñoo xam ne tey maanaam jigéen lañ ci ay jigéenam. Jigéen boo xam ne tey simbkat lay bëgg, koo xam ne day simb. Am jigéen ñoo xam ne tey tëgg sabar la ñu bëgg. Beneen bu dul boobu bëgguñu ko. Am jigéen ñoo xam ne mbëru làmb la ñu bëgg. Am jigéen ñoo xam ne maanaam sax gangster, koo xam ne day dóore, xam nga, di saaga, nga xam ne comportement yëpp da koy yor. Waaw, day dóore, xam nga, parfois sax mu gaañ ko. Xam nga, nit ñi ñëw atte. Waaw, bu ko defee keroog lay gën a wane mbëggeelam ci waa ji. Bu ko defee waa ji bu xamee loolu day xam ne kon jabar bi mu yor, bu ko dul def, bu ko dul dóor, du am li mu bëgg ci moom. Léegi ndaw si loolu lay bëgg ba souvent day provoquer waa ji pour waa ji di ko dóor. Su ko waa ji dee dóor rek, léegi ci lay gën a sentir ne moom góor dëgg moo ko yor.
Ah, dafa am jigéen yoo xam ne dañu bëgg toujours góor ki di leen dominer, di leen wan ni moo man maay góor.
Voilà, dañuy bëgg góor bu leen dominer, dañuy bëgg góor bu leen dominer. Comme ni nga gisee jigéen xam dañuy bëgg amul du góor bu sedd, bu dal.
Tendresse.
Waaw, góor boo xam ne day waxtaan ak ñoom, daf leen di, xam nga, comprendre. Noonu la amee jigéen ñoo xam ne ñoom woyu leen bëgg, woyu.
Wuyu.
Waaw, ñoom woyu leen bëgg, waaw.
Bëgg daal.
Waaw, koo xam ne daf leen di dóor ba leen bëgg a rey.
D'accord Diop. Waaye Diop, lu ci mënti am rek, loolu est-ce que psychologiquement jigéen yooyu stable noonu?
Waaw, xam nga duñu ne stable luñu, ndax fi ne kenn ku nekk dafa am ay vice am.
Ay vices.
Waaw, kenn ku nekk dafa am ay vice am. Am na ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne tey su góor di sëy ak ñoom balaa ñu am orgasme, foofu dañuy yuuxu ba, xam nga, ñëpp dégg leen, maanaam fa ñu dëkk, immeuble bi nekk, ñëpp dañuy génn di xool lu xew, ñu door a mën a jouir. Am jigéen ñoo xam ne bu ñu dee sëy, bu ñu demee ba yëg plaisir rek dañuy saw saw lal ba mu tooy. Am ñoo xam ne ni suñuy sëy, tànk maanaam seen partenaire mbëkku leen wala mu dóor leen dóor yu metti, du ñu am orgasme, maanaam du ñu jouir. Am ñoo xam ne ci biir sëy bi dañ naan góor bi saaga man day pour ma daanu, nga xam ne fu saaga bi gën a ñaawee rek ñoom bëgg nañ.
Jërëjëf Diop.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.